Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu ci nuyoo ak ziyaar ak sant ak ndokkale mboolem jullit ci xew-xew bu mag bi ñu nekk, te di ci fàttaliku bis bi Sëriñ Tuubaa delloo ci boroomam, te moo bokk ci bis yi nga xam ne nii wax na ne moo gënal ci bis yi yu mas a am yëpp. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ni ñooy taxawal jataay yu mel nii di ko taarale bis bi, waaye di nuyu ak sargal bu baax ñi nga xam ñoom laa seqal jataay bi, te kilifteefu sëñ Mbàkke Lo Mohamed nga xam moo yore jataay bi di ko saytu, ak imaam sëñ Mbàkke Abdourahman ñu jàll léegi ak kàddu yu leer yu am solo yi nga xam jàllale na ko fi. Waaye itam di nuyu baax sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne nii moom moo war a ñëw mottali waxtaan wi. Ni ko sëriñ Mbàkke junjee nag, tomb bi ñu war a leeral wala boog bi ñu war a labirante ci biir mooy ndaw ñi ak violence. Wax na léegi ne wax nañ ko ne xiis mooy baat bi ci wolof. Ñu sant ko bu baax a baax ci baat bi xam gës nañ ko ba tàyyi nag, wax dëgg Yàlla nañ ko wax ci wolof, waaye jotuñ ko woon a am. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci gàgganti boobu nga xam ne gàgganti nga ñu ko, te mooy ndaw ñi ak xiis. Ñu war a jàngat nag réalité, maanaam tolluwaayu Sénégal ci wàllu politique ak violence politique bi nga xam ne nii ñu ngi koy nemmiku ci biir réew mi, te ndaw ñi di ci feeñ bu baax a baax. Kon loolu xëy na moom lañ bëgg a tënk ci bataay bi. Doomu aadama nag moo bindoo noonu. Am na ci boroom xam-xam yi koo xam dañ ko mas a laaj ne ko nit mooy kan? Mu ne nit mooy ndundat loo xam ne nii day def politique, mooy nit mooy animal politique. Mooy ne dafa mel ne Yàlla ni mu ñu bindee daf ñoo mooñaale ñuy doxe doxinu politique, nga xam ne nii xaaj lay doon ci sunu borom ni mu bindee doomu aadama. Nga xam ni ki nga xam ne Yàlla daf ñoo mooñaale ñuy lekk di naan ak yeneen melokaan yoo xam dañ koy judduwaale, daf ñoo mooñaale tam yëg-yëgu politique boobu di nekk suñu biir. Nga xam day mel ne nit ñaari dund te du ko def dana jafe lool. Te ku ne xam na ne ci politique, ci baat bi buñ ko déggee, mooy luy yéwénal dundiinu askan wi. Lépp loo xam mooy tax askan wi mën a dund ci jàmm yéwén, loolu day dugg ci biir politique. Waaye itam réew wala état noonu koy saytoo ba mu tegu ci yoon, wala mbooloo mu manti doon nañ koy saytoo ba mu tegu ci yoon, loolu dafay dugg ci politique. État nag ku nekk xam na ne delluwaay yi ñu wax ne moom moo ko sos, xam nañ ko. Mooy mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp ko bokk. Buñ nee état, ana état, dañ naan mooy man, mooy yow, mooy kële, ak ñun ñëpp buñ dajaloo ñun ñooy état. Bokk googu ñu ko bokk nag, lu ñëpp bokk nag, lu ne ku ne nga ca. Bokk ñu ko ci bokk moo tax ku nekk ci ñun am nga sañ-sañu feeñal ci sa gis-gis, am nga sañ-sañu tam wax sa déggin ak sa gis-gis ci mbir yi niñ koy doxal ak niñ koy saytoo. Ndax la ko waral mooy ne bañ koy sos, ku nekk ñun da ngaa jëloon say àq, ngaa cof ci say àq ak say yelleef ak say sañ-sañ ak say moomeel, ñu jël lépp boole ko jox ko menn mbooloo wala kenn nit ne ko saytul ñu, wuutuñu ci saytu gi, mooy doxalal ñu. Bokk ñu bokk na nga xam ne ku nekk sa mbir a ngi ci biir, moo tax ku nekk am nga sañ-sañu feeñal ci sa kàddu ak sa gis-gis ci mbir mi ni muy doxe. Kon dañ naan politique, buñ ko xam ne dañ ne mooy mbooloo mu nekk wala système bu nekk wala askan wu nekk nañuy fexe ba séddale force ya fa nekk, maanaam ku nekk jeexital gi nga am ci biir mbooloo ma nañ koy nose ba ku nekk xam ne fii nga ca tàmbalee, fii nga ca yem, lii moo la ca war, lii waru la ca. Loolu mooy politique, mooy baat bi. Defe naa nag lu amee solo noonu na ci biir mbooloo, ci biir doxinu mbooloo mi, kenn amul sañ-sañu jéem cee génne kenn ne ko bokkoo ci. Te kuñ ci bëgg génne da ngaa war a bañ, ndax da ngaa bokk ca la ko sos. Moo tax mbooloo moo dem, askan woo def la ko composé ci ay waaso, composé ko ci ay groupe yoo xam dañoo ne ci biir, rawatina ndaw ñi, xale yi, waxambaane yi, ku nekk ci ñooñu war ngaa dugal, waxuñ da ngaa am yelleef, waaye da ngaa war, warteef la ci yow nga dugal sa xalaat, sa gis-gis ca mbir ma nañ koy doxale. Waaye nag ku nekk xam na ne théorie ak pratique dañoo yàgg a wuute. Lépp loo gis, théorie bi ak pratique bi dañuy wuute léeg-léeg. Moo tax baatu politique Ñu théoriser ko noonu, te mooy wax ko ci xam-xam rek, niñ koy dégg ci xalaat xalaat, day wuute lool ak nit ñi niñ koy pratiquer ak niñ koy doxale. Moo tax lu baree bari ci doxalin ñiy yëngatu ci wàllu politique, ñoom ñoo dem ba yàq baat bi. Li ñuy wax dañ ko diaboliser, maanaam dañ ko seytana, maanaam dañ ko def baat boo xam ne nii yàq ko yàq-yàq ba fu ñu ko tuddee rek boroom gis-gis yu baax yépp duñ ko rafetlu dégg gi, duñ ko neexlu ci ñoom. Ñu dem ba politique, baatu politique ñu lënkale ko ak wor. Dañuy wax ne ko jàpp ne ku la dàq wor daal moo la gën a nekk politicien. Ba politicien bu waree sax dañaan loolu de garaaw, ndax moom diw moom politique lay def. Wax lu du dëgg, nar. Ñu dem ba jàpp ne politique mooy ngay wax wax tey, bu subaa nga wax leneen lu wuteeg la nga waxoon, saagante, xastante, ŋàññante. Loolu ñu bari dem ba gis ne loolu mooy politique. Loolu nag sore naag baat bi ci cosaan. Léegi sax weesu nañ ci jokkalante lu ñaaw, waaye dañuy jëfandikoo ay crime, ay yoo xam ne ni tooñ yu jéggi dayoo, rey nit ñoo xam seen yoon newu ci, jàpp ay nit yoo xam seen defuñ dara ñu tëj leen. Loolu lépp ñu koy def ngir di turu politique, te boo maanaam yoonu politique nekkul ca loola. Kon baatu politique moom ñu jàpp ne ci cosaan baat la bu baax, te ñu jàpp ne dafa bokk ci ni ñu Yàlla mooñe nu koy doxe. Loola ku nekk mënoo caa mucc. Bu nu déggee nag nekkin woowu nag ci diggante pratique bi ak théorie bi, ci la ñuy mën a jànge réalité politique bu Sénégal ci jamono ji ñu toll nii. Yaakaar naa loolu ñu ñëpp mën nañ cee maase. Kuy xool sunum réew ni mu tëddee ci wàllu politique jamono yi, mënta ñàkk bu fekkente ne yow koo xam tuuti ci noblesse mi ngi ci yow, maanaam tuuti ci yëg-yëg bu jikko yu baax ak melokaan yu baax mi ngi ci yow, dafay mel ne doo mën a rafetlu ni ñuy pratiquer politique ci sunum réew. Ndax ñi koy def ci réew mi ci gën cee fës dañoo soppi déggin wi, di ko jëfe ci façon boo xam ne nii naan maanaam du neex, wala boo koo xam ne nii ak mbaax ak doo ko rafetlu. Tey boo xoolee tey suñu politiciens yi nga xam ñun moom lañ xam ñu siiw, daanaka amu ci ko am méthode bu leer, méthodologie bu leer boo xam ci ngay dox, ñu xam ne fii nga tàmbalee fii nga jëm, bariwu ci. Ñëpp ci ñoom daanaka xeetu làmbut rek la ñuy def. Moo tax bu teyee dañuy ne fii, bu subaa ñu ne fële, bu subaa nga seen leen fële. Maanaam amu ci kenn koo xam ne mën ngaa fuglu, mën ngaa tawaqu, mën ngaa fuglu, maanaam ne ëllëg bu ma ko xoolee fii laa koy fekk. Mën na laa signaler jàdd ndeyjoor, mu jàdd càmmoñ. Kon amuñu méthode bu leer naññ boo xam ci la ñuy dox. Ñu bari ñoom amuñu idéologie. Idéologie mooy lii lal xalaat bi lal politique, xalaat bi lal doxalinu politicien bi, loolu mooy idéologie. Parti politique boo gis, xalaat ya ko lal, loolu mooy idéologie. Ñu bari ñoom fi ne tey boo leen ne woon lan mooy sa idéologie, dañ lay reetaan, dañ naan la idéologie amatul léegi, ndax amuñ ko amul, dañ ko amul. Moo tax ñàkk giñ ko ñàkk moo tax ñu bëgg laa woon ne la képp kuy waxtaanee affaire idéologie yow da ngaa tardé, ndax loolu jamono daf ko wees. Te moo ne parti politique mënta ñàkk idéologie. Idéologie mooy lii lal xalaat, xalaat maanaam doxalin mu nekk la koy lal, loolu mooy idéologie. Ndax dañuy gis ne nit ñi seen doxin yëpp boo xoolee doxin woo gis am na lu ko lal ci xalaat, xalaat bu ko lal, xalaat ba ko lal nag moom mooy idéologie. Ñu bari ñu ngi def politique léegi, boo leen laajoon idéologie duñ la wax benn idéologie bu leer naññ bu ñuy dox. Ñu bari ñoom amuñu projet de société boo xam ne nii dañ laan la ñun bu ñu yoree réew mi lii mooy suñu programme, ëllëg ak si biir fii ak fii ak fii dañ ko def, fii ak fii la ñuy jëmee mbooloo mi. Ñu baree bari ñoom amuñ ko am ñu leer naññ boo xam dañ la ko mën a leeral. Bari na sax nag ci ñoom ñoo xam ne nii dañuy ay politiciens, boo leen laajoon sëñ bi lan mooy baatu politique duñ la tontu, mënuñu koo xam ndax amuñ ci xam-xam ba. Kon daal ñoom jàpp nañu moom dem ak dikk ak wax ak wax ju ñaaw yu mel noonu rek moom mooy politique. Kon réalité bi nag loolu mooy li ñu dund, ndax loolu kon dafay tegtale ne kon léegi ñun danoo war a bàyyi politique complètement, bàyyi leen ko ñoom comme ñun mënuñoo doxee noonu, ndax dañ leen koy bàyyee. Déedéet, bàyyee gi kenn waru ko def. Li am solo kay mooy nu ñuy fexe ba xoolaat, tëggaat, formuler waat doxalinu politique ci sunum réew ba mu gën a dëppoog baat bi ci cosaan ñu koy doxe. Waaye bàyyee gi ay nit moom ñu koy doxal ne la neex du xel, ndax loolu système la boo xam ne nii àddina mooy doxe noonu. Maanaam misaal mi ñu ci mën a joxe mu xaw a gën a leer tuuti, dañuy nett am benn waay boo xam ne nii daa bëggutoon a bokk kenn aw ñam, maanaam nit ku siis daal, koo xam ne nii moom bëggut a bokk kenn ak lekk. Buñ masaan teg bool, bu nit ñëpp ñëwee sukk, day jékki-jékki mën naa xaaxtandiku tifli ci bool bi, wala daal mu def xaw a loo xam ne nii xel yi dañ ko rafetlu. Bu ko defee ñëpp daal di jóg, moom mu wéet ak bool ba, moom dong dese bool bi. Système boobu dañ koy doxee ci nitu politique, dañ koy doxe. Mooy lan? Mooy xam nañu fii am na fi boroomi xam-xam, am na fi ay nitu diine, Am na fi ay kilifa yoo xam dañoo jub xocc, baax lool, te mën naa am bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu. Ñooñu nag bu ñu bokkee ak ñoom géewu politique bi, ñoom ñuy wax lu baax, mën naa am ñu këf nit ñi ci ñoom. Kon ni ñuy def, ñu ne kon nañu salteel baat bi, tilimal ko, taqal ko, ba ñooñee seexlu ko, kenn dootu ko jëf, kenn dootu ko soxla ñoom, bu ko def ñun ñu wéete ko. Loolu nag moo xew ci suñu diggante nit ñu baax ñi ne ci réew mi ak ñiy dox ci politique. Tey kilifa diine dañu naan kilifa diine du politique, wala ñu ne boroom xam-xam du politique, wala ñu ne daal nit ku baax daal politique daal du mbirum nit ñi baax ñi, ñu bàyyee leen ko. Loolu nag defe naa ne am na lu baree bari lu mu jur, mooy ne dañ leen a bàyyee géew bi, ñoom ñu ne fa def leen neex, ñu toog di seetaan. Mooy ne la ñuy def lépp bu ñu noppee suñ kaw lay këppwaat, ñi toog di leen seetaan suñ kaw lay këppaat. Kon dafa jot sëkk nag ñu xam ne baatu politique du baat bu ñuy bañ, baat la bu baax ci cosaan, te sax suñu borom dafa ñu ko mooñaale, te suñu diine daf ñu cay soññ, njàngale mag ñu baax ñi ñuy waxtaan sax daf ñu ciy soññ. Waaye nag waruñoo bàyyee nit ñi ñu cay def lu leen neex, te buñ ca jëlee lañ cey def muy këpp suñu kaw, ñu toog di seetaan. Moo tax bokk na ci li nga xam ne nii nag sunu nitu politique yi sunum réew dugal nañ ko ci politique te bokk ci woon ci cosaan, mooy baatub xiis, baatub violence boobu nga xam ne nii moom la ñuy bëgg a waxtaane. Dañ cee dugal jëfandikoo doole ngir mën a am àgg fa nga jëm. Ndax léeg-léeg dañuy tegtaloo benn wax joo xam ne nii kenn ci gëstukat yu mag yi moo ko waxoon, te mooy ne fa nga jëm moo lay layal jumtukaay bi ngay jëfandikoo ba àgg fa nga jëm. Ñoom ñoo ñu bëgg wax ne kon man de gannaaw ba nguur gi rek moom laa bëgg a jot, pouvoir bi laa bëgg a jot, kon lu ma mën a jëfandikoo ba àgg ca baax na. Su fekkee damay rey, su fekkee damay tëj, su fekkee damay duma, su fekkee damay yàq, waaye daal li am solo mooy fa ma jëm naa fa àgg. Loolu nag dañoo yàq dégginu waxin jooje, ndax ku nekk xam na ne su may jóg, bala maa jóg war naa wax man fële laa bëgg a dem. Kon fële laa bëgg a dem nag, su fekkente ne fu baax laa wax ne fa laa bëgg a dem, ab safaan mënuma koo, waruma koo mën a jëfandikoo ngir bëgg fa àgg, ngir bëgg àgg fu baax fa ma jëm. Kon ku taxaw ci sa kanam di jëfandikoo politique, balaa nga koo déglu war ngaa am laaj yoo ko laaj. Laaj ko lan mooy sa idéologie, maanaam say xalaat lan moo ko lal, ban projet de, maanaam ban xeetu askan nga ñu bëgg a indil. Ci tontu ji mu lay tontu nag, ci ngay xamee moom fan la bëgg a jëm dëgg dëgg dëgg. Ci ngay xamee itam kii tuddoo politique taxaw sa kanam ban façon nit la. Ndax mënuñoo jàpp ne ki nga xam ne nii dane man day ëllëg damaa bëgg a yóbbu askan wi foo xam moo gën a baax ci ñoom, lu gën a tegu ci yoon, maandu te am ku nekk lay sàq ak sa yelleef nga jot ca, wax wax ju baax bu rafet, ba noppi nga gis ne moom fa mu jëm, fa mu àgg, fa mu bëgg a jëm, jaral na ko tey mu jaar ci kaw boppi boroom xam-xam yeeg boroom xalaatkat yeeg boroom gis-gis yu baax yépp, mu nappaaje leen, def leen ay néew, jaar ci seen kaw jàll ngir mën a àgg fa mu jëm. Kooku bu la nee fu baax laa bëgg a jëm, la muy wax mënees na caa xoolaat. Loolu moom defe naa ne kenn xel mu rafet mënu koo nangu. Fu baax laa bëgg a dem ba noppi def lu mel noonu. Ndax dañuy wax ne lu baax moom séentu asamaan jërul xëccoo. Lu baax yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii ku nekk mën nga cee bay sa waar, te tool bi day mat, te kenn du bu xadal sa morom. Kon ñaari xëccoo bu amee ci géew bi rek, xam ne ay intérêt moo dugg, intérêt nag bu duggee léeg-léegi lu baax mën naa fàddu. Kon violence bokk na ci li ko jur, maanaam xiis politique bi bokk na ko jur yu mel noonu. Xëy na nag bu ñu xamee lan mooy violence politique, lan mooy xiis politique, lan mooy jëfandikoo doole ci politique. Bu ñu nee violence politique mooy wépp doole joo xam ne da nga koy jëfandikoo ngir mën a àgg ci say objectifs yi nga xam moom nga rëddoon ba ngay dem. Loolu mën nañ caa déggee violence bi nga xam ne réew dana ko jëfandikoo ci meneen réew, ci kaw meneen réew, ñu koy tudde guerre. Léeg-léegi réew dana dal ci meneen réew ngir ay objectif politique. Boo xoolee tey Russie bu dalee ci kaw Ukraine, objectif politique moo tax mu dal ci kawam. Kon loola violence politique day dugg ca biir. Léeg-léeg itam ñu mën koo tuddee doole ji nga xam ne nii yenn acteurs yi ci biir te sax mën naa am yorewuñ nguur gi, danañ koy jëfandikoo ngir mën a not nit ñi. Lu mel ne léeg-léeg li xew ci xeet yi nga xam ne maanaam force de sécurité yi, lu mel ne police ak yu mel noonu, léeg-léegi dérapage yi am seen biir nga xam dañuy jëfandikoo doole ngir yenn yi, wala sax ñuy àgg ci rey mbooloo mu bari bari ngir yenn yi, loolu tam léeg-léeg dafay dugg ci biir violence politique. Léeg-léeg itam mu nekk violence boo xam ne nii gouvernement bi du ko jëfandikoo, waaye ay mbooloo, ay acteurs politiques yoo xam ne activiste wala yu mel ni yoo xam ne dañu ne ci biir géew bi te ñoom bokkuñ ci nguur gi, Léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ngir wañ loxo nguur gi. Danañ ci lu mel ne mbooloo mi jékki-jékki fetteerlu ci kaw nguur ga fa nekk ngir soppi ko par force. Boo xoolee tey la xewoon Sri Lanka bu yàggul, lu mel noonu la. Mbooloo mu jékki-jékki dagg rek defum ndiiraan, am ñu leen jiite, ñu daal di jawali fa président ba nekk, daal koy delloo, maanaam jëlee ko fa ci par force. Loolu danay ci violence politique ci lay dugg. Wala li ñu tuddee amaali saxab, mooy yii am ci yenn mbir yi, maanaam mooy nit ñi yàq di foq ci alal jàmbur yi, lu ñu romb yàq ko, bu ñu rombee oto toj ko, bu ñu rombee kaar bu ñëpp bokk ñu toj ko. Yooyu léeg-léegi nit ñi dañ koy jëfandikoo ngir àgg ci seen objectif politique, day dugg ci violence, mën na caa dugg ci biir violence politique. Wala sax nag maanaam li ma waxoon léegi, nit ñi dem ba àgg ci wees foofu fépp nag, dem jawali ka jiite réew ma, daal koy wàccee fa mu nekk. Loolu tam ci forme violence politique ci lay dugg. Léeg-léeg tam nga gis nguur goo xam ne nii ay jafe-jafe dana am ci biir askan wi, mu war cee jël ay matukaay te jëlu ko. Ci misaal tey ñu ne dund gi cher na lool, xiif a ngi yoot askan wi, nguur ga war a jël ay matukaay te jëlu ko, ba bàyyi nit ñi bañ dugg ci tumurànke googee, mën nañ ko dugal ci biir violence politique. Wala sax ci biir réew mi am na ci gox boo xam ne nii ay meññeeti suufa ma ngi fa, maanaam yu baree bari mi ngi ci biir suuf si, ay ressources yu baree bari am na fa yu ñu war a mën a génnee ci biir suuf si. Ñu ko fay génnee ba noppi, ña dëkk ca suuf sa ñoom cosaanoo fa ñoom duñ ca jariñoo dara, ñeneen maanaam ñu ko yóbbu feneen, ñeneen di ko jariñoo. Loolu mën nañ ko dugal ci biir ba tey ci biir violence politique, ni ko yenn gëstukat yi di waxe. Léeg-léegi nag violence politique boobu nag léeg-léegi dafay nekk ci diggante ñaari groupe yoo xam ne nii seeni kàttan du tolloo, seeni xeex du tolloo, maanaam seeni doole du tolloo. Moo tax léeg-léegi du nekk jàmmaarloo direct, li ci ëpp du ko nekk, waaye dañuy jëfandikoo yeneen forme yoo xam ne nii moom xeetu jàmbaar la, lu mel ne terrorisme bi ñu jëfandikoo nii. Nga gis nii léeg-léeg nit bett aw mbooloo dugg ci seen biir, def fa, jëfandikoo fa doole, ñu tudde ko terroriste, maanaam terrorisme. Loolu day maanaam parce que ñaari mbir yi dañoo mënta jàmbaarloo. Wóoru la ne kii boo jàkkaarloo moom moo la ëpp ay moyens fuuf, da lay faagaagal. Léegi da ngay bàyyi bañ toog nga bett leen, def la ngay def, daal di dawaat. Wala sax li ñu tudde guérilla. Guérilla mooy xeex boo xam ne nii ñaare ñi koy def doo leen xàmmee ci biir askan wi. Mën nañu ànd ak yow di waxtaan léegi, ñu dem fii ci guddi gi léegi, ñu dem sol beneen te mel neneen, ñëw dal ci kaw biir mbooloo mi, yàq fa lu bare bare, rey mbooloo. Bu ñu xëyee solaat seen tenue civile, mel na ñu bokk ci biir nit ñi. Loolu la koy waral andi léeg-léeg loolu ñu tuddee guérilla, mooy xam nañ ñoom mënuñoo jàmmarloog li ñuy xeex, bu ko defee ñuy defee doxin wu mel noonu. Kon ñaare du doon violence boo xam ne ni ñu koy jëf dañuy jàmmarloo direct léeg-léegi. Léeg-léeg itam mu doon attaque yoo xam ne nii dañuy attaque objectif civil, maanaam nit ñoo xam seen yoon newu ci, li ñu ahdaf madaniya, maanaam ñoo xam seen yoon newut ci yëf yi, ñu ñëw attaqué leen, wala sax ñu ñëw rey ay nit ñoo xam ne ñoom seen yoon newut ci yëf yi, wala ñu yàq loo xam ne ni alal joo xam ne nii ñëpp ko bokk te yoon newu ca, ñëw yàq ko. Loolu dana ciy feeñ. Léeg-léeg itam mu doon violence boo xam ne nii dañ koy jëmale ci benn catégorie ci ay doomu aadama, tànn menn mbooloo ci biir nit ñi daal ciblé leen, maanaam nga xam ne ñuy def ci ay xeex doole jëpp ci ñoom lañ ko jëmale, di leen rey, di leen faagaagal. Te boo demee réew mel ne Burkina Faso ci misaal la fi am fan yi, nga xam ne dañuy dugg ci benn dëkk rek faagaagal mbooloo ma, ndax ne mën naa am duñu ay jullit wala man almuhim ñoo xam la tax ñu koy def, léeg la ñuy tudd leen ay jihadiste, waaye daal am na ñu jublu ñoo xam daal ñoom la ñuy attaqué di leen rey. Boo demee Mali gi ñu gën a jege, lu mel noonu dafay am léeg-léeg nga gis ñu jékki-jékki dugg benn dëkk, taal dëkk ba, rey fa mbooloo mu dul jeex. Kon am na ñu ñu ciblé ñoo xam ñoom la ñuy jëfandikoo. Ñooñu ñuy jubla nag mën naa nekk ci wàllu diine, wala mu nekk ci wàllu xeet, wala sax nag mu nekk ci wàllu pas-pas idéologique boo xam ne nii dañ ko wuute. Kon loolu tam dana feeñ ci biir violence politique, wala mu doon sax benn benn yoo xam dañ leen di setti, dañ leen di seppi moom ci biir mbooloo mi, di leen ciblé, di leen rey. Boo demee réew mel ne Liban, loolu bari na lu mu fi am lool, leader politique yi ñu fay faagaagal, wala sax biir Irak wala yu mel ne réew yi nga xam ne nii am na yenn benn benn leader yoo xam ñoom la ñuy ciblé, di leen sepp ci biir mbooloo mi, di leen rey. Loolu lépp day dugg ci biir violence politique. Kon violence politique lu tasaaroo la ci biir àdduna bi, noonu tam nag lay tasaaroo ci biir réew yi. Suñu réew it ñu ngi ci yoon woo xam ne nii defe naa ne buñ ci def jotaay yu mel nii, di ci waxtaan, di ci yeetante, mën na noo dem ba mu àgg ci barab yu mel nii. Ndax defe naa ne ko gis événement yi fi amoon, am maanaam alerte la boo xam ne ñu war nañ ci jàngi lu baree bari, te xam ne buñ jëlul matukaay yi, defe naa ne am na yeneen yu mën a ñëw. Bokk na ci matukaay yi ñu war a jël nag mooy ñu xam lan mooy sabab, lan mooy indi violence politique, lan moo koy sabab ak lan lañ jàpp ne mën na cee nekk comme solution. Defe naa ne bu ñu ko xamee loolu tam danañu dimbale ci mbir mi.
Kon am na lu koy sabab, rawat na ci xale yi nga xam ñoom lañ gën a waxtaane tey. Buñ demee ci réew yu baree bari, mbooloo yu baree bari, dañuy gis ne, rawatina ndaw ñi, dañuy gis ne ñoom ñi leen jiite yor pouvoir bi war a dogal, waajaluñ seen bopp sax nag ngir régler seeni problème. Fi nekk ni ñu baree bari ñun dañoo gëm ne ñi ñu jiite yor réew mi seen bopp lañ fi nekkal. Loolu daanaka ko waxtaan loolu gaa yi seen bopp lañ fi nekkal. Kon dañoo gëm, ñu baree bari dañuy gëm ne kon ñii nekkuñ fi ngir régler suñuy problème, waaye ñoom dañ fay nekk ngir régler seeni compte ñoom ak seeni jafe-jafe. Loolu nag moo tax léeg-léeg ñoom dañ am ci benn benn ñun ñoo xam dañuy gis ne jëfandikoo xiis nekkatul sax lu ñu mën a layal rek, waaye warteef lay doon ngir mën a wañ loxo gaay yooyu ngir ñu mën a jublu ci suñu mbir nag ngir mën koo régler. Moo tax léeg-léegi violence politique danay sababa foofu. Naf loolu tam mooy amaat ci biir ñiy atte. Ñi nga xam ñoo yore nguur gi tam ñoo dañuy gis ne gars yi am ñu dëgër bopp ñoo xam ne nii il faut nga terroriser leen, tiital leen, jëfandikoo force ngir ñoom ñu mën laa nangul ngir nga doxal li nga bëgg nga doxal ko. Moo tax ñoom it léeg-léeg dañuy jàpp ne li ñuy tuddee xupp ak xëpp dañ koy jëfandikoo. Mooy léeg-léeg dañ la xëpp, waaye boo nanguwul ñu xupp la. Xupp boobu nag mooy violence bi ñuy jëfandikoo ci sa kaw ngir mën a wañ sa loxo yow tam ngir nga jaar fi ñu bëgg ñu jaar. Kon mbir mi jokkalante la. Ñi ñu jiite dañoo jàpp ne gars yi waajaluñ ngir seen bopp ngir régler suñuy jafe-jafe, kon war noo mën a jëfandikoo doole jooju ngir wañ seen loxo ngir ñu def liñ bëgg. Ñoom it ñu jàpp ne am nañu dëgër bopp ci suñu biir, ñu ne suñu biir ñoo xam ne il faut que nga jëfandikoo doole ngir wañ seen loxo ngir ñu def dëppoog li yoon tëral. Kon mu gis ne kon sabab la boo xam da nga koy xool fii di ko gis, xool ko fële di ko gis. Kon buñ ko bëggoon a tënk, am na ay sabab yu baree bari yoo xam mën nañu koo tudd ci misaal ci liy indi violence politique ci biiru askan. Bokk na ca yooya bi ñu njëkk a tudd mooy am na ay politiciens yoo xam ne ay profiteurs lañ leen tuddee. Profiteur mooy nit koo xam ne nii xew-xew bu man di xew moom day fexe rek nu mu ca jaare ba régler ay mbiram. Am na koo xam ne tey bu gisoon fii tey mbooloo mu taxalu di ñaxtu wax lu leen naqari, moom la muy njëkk xalaat nu may mën a exploiter mbooloo moomu ba mën cee réaliser samay mbir. Moo tax politiciens yu baree bari guide, maanaam leader politique yu baree bari, danay jëfandikoo foule. Foule mooy mbooloo moo xam dañuy jeg-jeg génnandoo rek ak ndiiraan, li ñuy wax ndiiraan ci wolof. Dañuy jeg-jeg génnandoo rek jiitoo di yooxaloo di maanaam lu ñu romb yàq ko. Am na nitu politique yoo xam ne nii mbooloo moom rek lañ soxla, dañu daal di rax ca biir, daal di dévier mbooloo mi ngir mën cee régler seeni compte. Ñooñu nag ay profiteurs la ñu tudde, mooy nit koo xam ne nii day xaar ba mbir mi jaxasoo daal di rëbb ci ndox mu nëx. Moom la ñuy def, dañuy fexe ba mbir mi jaxasoo, bi mbir mi jaxasoo nag ñoom ñu fexe nuñ ci régler seeni compte. Loolu politiciens yu bare bari dañ koy def. Moo tax foule yu bare bari nga koy gis buy départ, mën naa am sax fa muy teeri ak la ko doon départ loo mën nañoo wuute lool, ndax bu départ ay nit dañu daal dugg ci biir ngir jëfandikoo mbooloo moomu, te ñooñu nag dañoo yomb a jëfandikoo ndax léeg-léeg duñu xam lu leer seen biir. Kon sabab loolu bokk la ci. Beneen sabab bi tam mooy xale yu baree bari amuñu lu ñuy wax conscience politique, maanaam amuñu yëg-yëg ci wàllu politique, amuñu tam culture politique bu doy ba mën a xam politique mooy lan ak ñi koy def ak la ciy lañ ciy dugal ci biir ca bokku ca. Ñu baree bari xamuñu ko. Moo tax léegi dañuy topp benn leader boo xam ne nii rek mu fu leen neex mu xëcc leen jëmaleen fa, bu leen diree moom ba alam soxla woon faju mu fàtte leen. Buñ toogee ba mu yàgg beneen waaye ñëwaat ne leen maay jël seen cause, maa koy defar nangam, ñu topp ca. Bu dee moom it ay mbiram rek la mu taxaw mu bàyyi leen ñeneen ñëw. Moo tax xale yi daanaka ci loolu lañ dëkk, ku ñëw rek jëfandikoo leen daal ba sa mbir réglé wu nga bàyyi leen, keneen ñëw jël leen. Loolu nag la koy waral mooy ne xale yi ñu ci baree bari amuñu yëg-yëg, amuñu culture politique bu doy boo xam daañu leen mën a xamal lu mel noonu. Bokk na ci li koy sabab tam mooy ñàkk a liggéey góob ci xale yi ak jafe-jafe yi dund gu metti gi. Loolu dina indi violence politique, ndax ñoom ñëpp ñu bari ñoom amuñu liggéey, te ñàkk gi ñàkk liggéey dañuy jàpp ne état ba fa nekk moo leen ko teg. Xëy na ooma liggéey, nguur gi moom war a wutal liggéey, lu doon liggéey, kon naa yàq li fi nekk. Dund gi cher na, mënu amatuma fu ma jëm, naa def violence ngir mën a régler samay mbir. Kon ñàkk liggéey gu bari gi ci xale yi ak jafe-jafe yu dund yi nga xam day gën di yokk dana tax nit ñi dem bay jëfandikoo violence ci wàllu politique. Am na bu ci am solo mooy li ñu def vide spirituel, maanaam li ñuy wax faraax ruux yi, mooy nit ki ñàkk am yëg-yëgu biir. Li imaam doon waxtaane léegi day dugg foofu, mooy buñ la raxasee ba nga set, ñu sol la li ñuy wax tarbiya ruux ya, mooy éducation spirituelle, maanaam sa yëg-yëgu biir ñu defal ko jikko yu baax yooyu ñu def ci yow. Xale yu baree bari jikko yu baax yooyu dafa nekkul ci seen biir. Moo tax xale yi dañuy gis xale boo xam ne nii waxambaane boo xam ne kaw gi day rafet lool, ndax tàggat nañ ko moom, yaram bi moom lu mu soxla mën na ko, am na kàttan, am na doole, am na sawarte gi, waaye nag biir gi dara néew fa. Kooku nag lu baree bari mën na ko yàq, lu baree bari mën na ko yàq, ndax nit bu fekkente ne amul lu muy rus, amul lu muy bañ, amul lu muy jomb, kooku lu mu mënta def amul, bu fekkente ne am na doole ji mu ko defee.
Te loolu nag moo am ci waxambaane yu baree bari, mooy ne ta maanaam seen yaram baax na lool, seen kàttanu physique baax na lool, sawar nañ, waaye nag jikko yu baax yi war a nekk ñoom dëgg-dëgg des na lu baree bari. Moo tax vide boobu am seen biir nag léeg-léegi day feeñ ci wàllum violence politique. Am na ci sabab boo xam ne itam dafay delluwaat ci ñi jiite, te mooy ne ñàkk gu ñuy ñàkk déglu askan wi. Fi la xaqiiqa, yow bu fekkente ne da ngaa jiite mbooloo, war ngay déglu mbooloo mi. Signal bu mu tuut tuut, war nga ko jéem a décortiquer, maanaam war nga ko jéem a tas signal boobu, jàngal ko lu mu doon, ndax bari na yoo xam ay signal fort la yoo xam ne mi ngi am ci biir askan wi te nit ñi dañ ko bàyyi xel. Loo gis mu dem ba tàkk rek, xamal ne am na ay signes yu mu defoon, dañoo koo sàggane ba mu àgg foofu. Moo tax fetteerlu ci sa gis-gisu bopp donc man sama xalaat la am, man dong daal maay xalaat, keneen du xalaat. Ñu baree bari suñu njiit yi dañ koy def. Moo tax sàggane gu ñuy sàggane, maanaam yëglu gi ndaw ñi yëglu te duñ ko bàyyi xel, loolu dana dem ba jur violence ci biir ndaw ñi. Te loolu dafa bari ci suñu réew yi lool lool. Mooy balaa ñoo jël matukaay rek, yëf yi daa dem ba jéyee ji am. Moo tax lu bari ba loolu moom dañ koo tàmm. Da ngay gis fii maanaam lu ñuy xoolaan lu tuuti lu yàqu ñu mënoon koo defar, duñ ko defar, dañuy bàyyi ba jéyee ju rëy am ca. Bu ko defee ne ñuy door a ñëw naan dañoo maanaam docteur boo xam day ñëw daal après nit ki faatu pare nga ñëw di kos maanaam door jël say matukaay. Loolu itam dafay am ci biir politique bi. Kon sabab yooyu yëpp day ñëwaat ci biir, day indi biir violence politique. Xëy na nag am na ci benn benn yoo xam ne nii jàpp nañu bu ñu ko jëfandikoo mën naa indi ay saafara ci yu mel noonu. Bi ci jiitu mooy li ñuy wax école du parti. Parti politique boo gis bu njëkk dañu am école. École la ñu am boo xam ne nii dañ ciy former seeni militant. Maanaam bu école tëjee ci misaal te ñu dajal militant yëpp defal université maanaam du parti, maanaam loolu jaamia boo xam wala boog université xeetu jàngukaay la doon, dañ ciy former seeni militant. Militant dañ koy former ci idéologie bi nga yor lan la, noo koy tasaaree, nooy convaincre nit, nooy waxtaan nit ba xëcc ko dugal ko ci parti bi. Yëpp dañu koy jàngal nit. Bu violence jotee yëpp dañ la koy jàngal ci biir parti bi. Loolu nag parti politique bu njëkk dañ ko daan am, léegi gis nañu parti yu bëree bëri amatuñ ko. Kon ndaw ñi dañ leen a war a wutal parti politique bu nekk dafa war am école di ci former ay militants, rawat na xale yi ci politique mooy lan, pouvoir mooy lan, naka lañ koy amee. Yooyu yëpp boo ko amee noo koy deex, noo koy doxale, boo koy wut noo koy wute, booy waxtaan ni ñuy waxtaan ak ñoom, boo bëgg leen ko bëggee convaincre, yëpp ñu leen koy jàngal bañ xam ko. Loolu ci solution yi la bokk. Mooy kon parti bu nekk war na am école du parti. Suñu biir barabi jàngukaay yi itam jàpp naa ne war nañ ci mën a def ay soññe ak di conscientiser nit ñi ci wàllum politique. Am na réew yoo xam ba fa doon jàng tey dañoo xam ne saqaaf siyaasa mooy culture politique ci biir maanaam programme bi ngay jàng ci lay bokk. Du réew yëpp, waaye am na benn benn réew yoo xam ne ni day am culture politique ci biir njàng mi. Nga xam dañ lay jàngal idéologie yëpp lañ lay jàngal, dañ la koy jàngal ba nga xam ko, jàngal laat jeu politique yi nga xam moo am ci biir yëf yëpp, nga xam da nga koy xam. Boobaa da ngay yeewu yeewu goo xam ne nii yu baree bari dootu la mën a xëcc, yu baree bari bu ñu koy def da nga koy xam mu leer nañ sa bopp. Am na ci bu am solo boo xam ne dañ koy sàggane rek léegi itam, mooy li ñuy wax compétence d'écoute, maanaam muus teg déglu. Dañ jàpp ne déglu dafa yomb, waaye déglu moo gën a jafe fuuf wax. Déglu moo gën a jafe wax, ndax déglu moo lay may kiy wax li muy wax nga dégg ko ba noppi. Ci biir déglu ngay déglu mën ko analyser ba xam la cay njariñ ak la ci njariñ, la ma ca war a jël ak la ma ci war a jël. Loolu jafe na ci nit ñi. Fi mu ne da nga dégg gis koo xam ne nii day ŋànk ci mbir, ŋànk ci dëgër ci lool. Boo waxee lu muy lay waaye dégg naa ko ci rajo bi, dégg naa ko di wax nag, wala liir naa ko ci journal sangam, mais rajo bi li muy wax lépp lépp du wérut. Li ci gannaaw boo ko doon xool, li ci genn wàll gi wérul, gars yi li ñuy bind genn wàll gi wérul. Lu baree bari ay propagande la yoo xam ne nii doo ko mën a xàmmee. Loolu nag dañ ciy tàggat nit, naka ngay dégloo discours, ñu tàggat la ci. Booy liir dara, naka ngay liire, booy seetaan dara, naka nga koy seetaane, naka ngay xàmmee ki lay propagande ak ki lay woo. Dañoo jegee te wuute lool. Daxwa ak dixaaya dañoo jegee te wuute lool. Mooy ki nga xam ne nii day woote jëmee ci lu baax ak ki nga xam dafay propagande. Ñun ñi sax lu bare bare léegi bu ñuy wootee léegi ci diine jeg yëpp dañ koo soppi propagande, ndax dañu dul xàmmee léeg-léeg. Moo tax nag buñ xamalee nit ki nag compétence boobu ñu yee ko ci moom, def ko ci moom, moom lépp lu muy déglu, lépp lu muy seetaan, lépp lu muy liir, dana xam nu mu cay xàmmee la cay propagande ak la cay woote bu baax. Rawat nag jamonoy internet bi nga xam moom saa yu ñu xëyee poste ji nangami junni vidéo, nangami junni audio, xale yi di ko dégg te mënuñoo ràññee la cay dëgg ak la ca dëgg. Bu ko defee dañu jàpp ne lu ñu ca dégg rek dañ ko war a jëfe. Loolu defe naa ne liggéey la bu mag boo xam ne nii war nañ cee gën a tàggat xale yi. Waaye itam nag fexe ba ñàkk liggéey gi wàññi ko ci ndaw ñi, jafe-jafe yi dund itam ñu fexe ba luñ ci mën a saafara ñu saafara. Àdduna moo ko jafe-jafe moo ànd, waaye nag war nañ cee def bay waar ba ñëpp xam ne am nañ ci taxawaay.
Waaye nag bu ñëpp bokkee di seetaan rek, xale yi amuñu liggéey, bu ñu xëyee dañuy taxawaal ba ngoon jot ñëw wala yu mel noonu, wala dund gi jafe na, cher na te daanaka mënuñ koo fajtal, te gisuñ kenn ku ciy waxtaan ak ñoom, gisuñ kenn ku ciy dox jéego yoo xam jàpp nañu bëgg na koo régler, loolu mën naa andi musiba ci am réew. Kon loolu gàtt gàtt ñi ciy yëngatu bañ xam ne am nañ yéene ji, donte mënuñoo saafara lépp, loolu tam bokk na ci solution yi. Bu ci ëpp solo nag mooy yar leen ci wàllu diine. Yarub diine bu mucc ayib nag la ñuy waxtaane, ndax yarub diine, diine dañuy wax ne bokk na ci force yi ëpp doole ngir defar askan, waaye itam force yi gën a mën a yàqu askan mooy diine. Diine buñ ko jàngaloon ni ñu ko war a jàngalee, li gën a mën a tas askan, violence li ko gën a mën a jur mooy diine. Tey boo xoolee li ëpp ci violence bi ñuy jëfandikoo ci àdduna bi, ci turu diine lañ koy def. La am Mali, am Burkina Faso, am Soudan, am Libye, am feneen, am Liban, daanaka am fu bari. Boo demee Yemen, dëkk yu baree bari, boo demee Inde, coow la fa, violence ba fa am yëpp, li ci ëpp, boo demee Afghanistan, booy xool diine ji ñu jàngalewut ci yoon moo jur lu mel noonu. Moo tax diine ji il faut ñu jàngal ko nit ñi, il faut ñu jàngal, dugal ko ci école yi, dugal ko ci daara yi, waaye di ko jàngale ci façon boo xam ne nii dana nekk njàngale mu leer naññ te mucc ayib. Bu dul loolu rek, profiteurs yi ñoom dañuy ñëw exploiter, ndax yëg-yëgu diine dafa am doole ci nit, rawat na xale yi. Xale pas-pas day am doole ci moom. Moo tax fi mu nekk nii nga dévier ko boo mën nga am nooy jëflante ak moom rek ci wàllu diine, da nga koy dévier ba def loo ko li nga bëgg mu def. Fi mu ne tey xale yi nga gis ñu leen takkaloo ay bomb, takkaloo sent boo xam da ngay dugg ci jàkka wala nga dugg ci biir mbooloo, explosé sa bopp, faatu ca, rayaale mbooloo mu du jeex. Loolu ci turu diine lañ koy jaar ba def ko ci ñoom. Am na xale yoo xam ne mu leen tàggat, am na mbooloo yi diine yoo xam ne nii buñ téyee xale yi, li ñuy njëkk a def ci ñoom mooy fexe ba rey nit dootu doon dara ci ñoom. Léeg-léeg gis vidéo yi circulé yoo xam ne benn benn nit ñi yëngatu ci diine, ñi wax ne diine la ñuy tuddoo, dañuy jël benn xale bu ndaw jox ko jaasi, teg nit takk bopp bi ne ko daggal, mu dagg, mu dóor jaasi ci bopp bi dal fële. Bu ko defee defaat ko moom, rey nit dootu doon ci dara ci moom. Noonu lañ leen di tàggat nag, di leen tàggat, di leen tàggat ba mu ñoom dañuy mujj nekk daanaka comme ni nga yore sa télécommande di commandé sab kii, moom noonu ngay jëfandikoo ak ñoom. Kon loolu diine ji dañ cee war a jàngataat bu baax, gën nga seet nun ci nun koy jàngale xale yi, ba ñi nga xam ne ni dañuy profité ci mbir yi duñ ci mën a profité ngir jëfandikoo yëg-yëgu xale yooyu. Xëy na waxtu moo ñu dab, waaye kon dañuy wàcc suñu kàddu rek ci tuuti ci sëriñ bi radiyallahu anhu, moom ni mu jàmmaarloog violence politique. Ndax ku nekk xam ne tubaab bi violence politique lañ doon jëfandikoo ci kaw sëñ bi. Moo tax 33 at yoo xam da ko def ci ay loxoom, seeni loxo, ñu teg ko xeetu métit bi ñuy teg doomu aadama, ñu teg ko ko, te moo ne moom mësta jëfandikoo violence ngir tontu leen. Kon lam la waxoon ne man xam-xam ak defar nit ki ci laay jihaade, loola moom la ñu war a delloosi. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi militer ngir sa dignité population, ngir jëmale sa xeet kanam, jàppal ne bayitu sëñ boobu ci la nga war ngoy. Mooy kon njàng mi ak yar bu baax, ni ko oustaz waxee woon léegi, waaye itam jëmbat ci xale yi melokaan yu baax, waaye itam jëmbat ci xale yi nangoo nekk jaam te duñ nangoo nekk jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye itam jëmbat ci xale yëg-yëgu ngay servir te doo am, doo laaj intérêt ba cay tegu, maanaam doo ci laaj dara. Yooyu mooy yi nga xam ne nii ci lañ mën a yar nit ñi ba mbirum violence gën a wàññi ko. Waaye ne ñëpp nañ bokk jàpp ci ne violence moom du jur lu dul anarchie bu mat sëkk. Kenn mënta avancer itam ci kaw violence. Kon violence, violence rek lay jur, mënta jur leneen. Loolu nag sëñ bi dañu ko jàngal. Moo tax jéggale ak jéllale, loolu defe naa ne bu ñu ko defee ci xale yi ñu màggaale ko, danañu mën a jural violence wàññi ko ci biir politique bi. Ñoo ngi sant di gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Sëriñ Fallou Bousso Hassan ci waxtaan wu leeru te am solo lool, macha Allah. Li ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, moom tomb yi jëm ci yi nga xam ne day laal société wala politique, jekku na ko, yàgg na ko waxtaane, feeñ na ci baax a baax. Te itam recommandation yu mujj yooyu yi mujj indi lu am solo la lool, ku nekk di ko bàyyi xel. Loolu itam moo taxoon nu dajale fi. Xam naa damay fàttali rek bala ñoo ñëw ci sëñ Fallou mi nga sëñ Abdou Qadir Alaaji Cheikhu mi nga xam ne moo yore ñetteelu tomb bi te mujj ci. Fàttali ne bari na ci kuréel yu fi teew yoo xam ne dañuy yëngu ci diggante jàng ak xam-xam ak nose wala organisation. Am na ci itam boroomi xam-xam yu fi teew ñoo xam ne su Yàlla dogalee sëñ Abdou Qadir noppi, Damaa xamul ni ngeen ko gisee, waaye su waxtaan wi jeexee nit ñi sant Syll dañuy bëgg a xewlu. Mu bëggoon nag su sëñ Abdou Khadre jeexalee rek ñu dugg waaj ñëw julli gee ci ñi ko julleegut. Su ko defee ñu doog a ñëw ci intervention yi nga xam ne moom la ñuy moom moo ci topp, incha Allah.